Noir xëy na dafa xaraam, dafa ne moom il n'a jamais dit ça. Yow, en tant que chroniqueur, hein, accru sur les questions d'actualité politique, lan moo ci sa xalaat, sa jàngat ci taxawaayam googulee?
Non, man moom bettuma, du surprise ci man que Ousmane ñëw ne waxuma. Maa waxoon lii, ñëw ne waxuma. Loolu bettuma, mais yaakaar naa nag waroon na sóoraale ñi nga xam ne ñi ngi ko doon défendre ay ati ati at. Naan Ousmane lu mu wax dëgg la, lu mu wax du ci deltu ginnaaw. Yaakaar naa ñoom tamit war na leen sóor lii benn waay naan lu muy wax waa koñ ba. C'est-à-dire que war nga booy jug di jongante ñi da ngay sóoraale waa koñ ba pour booy dellusiwaat ñu mën laa teeru. Mais démb moom wax dëgg Yàlla nag, képp koo xam ne si yaa ngi ko doon défendre, teg na la gàcce ci muskàllaf.
Teg na la gàcce ci naka?
Waaw, c'est-à-dire que mooy kilifa gu taxaw wax ne nangam ji du ma ko jël ndax dafa xaraam, daganul, dama koy indi dindi ba mu set. Kooku moo ñëwaat ne la musuma koo wax. Non seulement yemul ci musuma koo wax, waaye nee na loolu moom kenn du ko dindi ndax amul benn réew booy dem te loolu amu fa. En kon mu ngi koy doog a xam.
Peut-être que ci opposition bi mu fa nekkee xamu ko woon et que il y a les réalités du pouvoir que l'on ignore quand on est dans l'opposition.
Loo xamut waroo ko wax.
Ah.
Comme bi muy opposé xamul woon nu mu demee, daa waroon tëj gémmiñam ba ñëw ba xam ne mu demee doog ne doog cee wax. Mais munoo di opposé xamoo dara pare di wax.
Mais fondamentalement, en toute objectivité, luy sa problème ak Ousmane Sonko?
Non, dara, problème yii rek la rek. Lii problème la, Asma, lii problème la. Kilifa ñëw wax la, nga ñëw mu ne la waxuma ko woon. C'est-à-dire que ci gàttal sa jëkkër moo la toggaloo maafe, nga togg ko ba pare mu ñëw mu ne musuma la ko wax. Bëgg lay indil problème. Boo dee ku mel ne sama bàjjen moom da ngeen di rayante ci kër gi rek. Loolu rek la fi mu ne nii moom moo ne woon lii dafa xaram, ñëw na ala ne musuma ko wax. Alors que nag xale yi dem nañ génne luqati ji comme vidéo yi indi ko. En plus moom Thierno mi mu doon xas moo taggoon Thierno démb. Ah, travers moom am na ñu bëggoon Thierno ndax waxam boobu mooy bi mu ne Thierno ku diiñ la, ku baax la, ndax lii mu bañ ci temps Macky Sall bu fekkoon Macky Sall xamal na ko génn jubadi ba tey yóbbu na ko. Tey moom moo taxawaat di xas Thierno. C'est le même ba tey Ousmane bi benn change dara changé wul.
Donc yow sa problème ak Ousmane Sonko, c'est parce que da nga yaakaar ni il se dédie trop, maanaam dafay wax dellu si waat ci waxam te loolu du kilifteef.
Benn man bokk sama li may wax sama wax man la engagé.
Oui, bien sûr.
Li ma koy dégg muy wax dëgg bariwul. Te kilifa la.
Dëgg.
Waaw, li ma dégg mu koy wax bariwul.
Ah, kilifa ngay waxal de.
Waaw, moo tax ma ne xam nga dégg, xam bu ma nee dégguma la, sañ naa ne dégguma la, maay wax ak yow ni mais ma nee ma ne dégguma la. Mu ne loo ma dara musuma dégg. Li may dégg mu koy wax bariwul. Li may dégg muy wax tamit di ci deltu ginnaaw bari na. Li may dégg muy wax di ko jëfee bari na. Kooku yaakaar naa képp ku bëgg lu baax di nga am ak moom problème. Parce que néew li may wax nag du pour moom. Damay généraliser, dañ ne mandargay naa féq bokk na ci boo ko dénkee mu luubal ko. Su la diggee lu ngeen sekk mu wor la. Ay mandarga la ni boo ko gis mandargay naa féq la. Lu mu la dig tamit naru ko. Su ngeen di jëflante mu ngi fexe ba doon nu mu la dóoree teg la xel dem yoonam. Bokk na ci mandargaam. Néew ma nag moom mandarga yi moo ne ci moom, mais mandarga yi naa féq laa expliqué. Mandarga yi nag ku ma ko gis ci yow dinaa am ak yow problème. Parce que man lu ma la dig lu ma nar la. Lu ma lay wax rek lu ma gëm la. Ñaan nag boo melee noonu am na ñoo xam ne doo mën a jëflante ak ñoom. Loolu rek mooy sama problème ak moom. Parce que joxuma ma lekk, joxuma ma naan, teewumaa lekk, teewumaa naan. Réew mi su ma sañoon mu defar ko, su ma sañoon moom réew mi baax ci ay loxoom. Mais jëlul yoon bi pour réew mi baax nag malheureusement. Yoon bi mu jël baaxul.
Mais lu tax nga ne jëlul yoon bi? Gis nañ président de la République o kii nga xamante ni moom moo di jëwriñ Elimani, moom Ousmane Sonko, wax ne dañu war a jublu ci ay dialogue parce que secteur yu bëri dañ leen di dégg ci ay grève te dafa teel. Peut-être que dialogue boobu moom bu ko réussir dina tegaat Sénégal ci raay.
Yow dialogue boobu bu la ci woowoon boo muusee doo dem. Moom wax na li war am ci dialogue bi démb.
Pourquoi? Nan la ko waxee?
Nee na nañ ñëw waxtaan, waaye am na loo xam ne duñ ko nangu ndax amu fi. C'est-à-dire que ñi war a waxtaan si li ñuy sàkku Ousmane nee na amu fa. Looy waxtaane ci? Léegi mooy boo demee loo fay def da ngay toog pour la forme ni man bu fekkee dañoo war a waxtaan. Te lii li ma tax may ñëw ndew ne teel nga maa wax ne nekku fi. Lu may wut si am essence am jot. Ñàkk loo def mooy nga dem wuy ji Ousmane Sonko.
Mais il faut
Ñenn yenn syndicats yi sax nee nañ dañoo am yeneen rendez-vous yu ñu war a def na ko fomm, sinon ñoom mënuñoo ñëw.
léegi bu ñu ñëwul mën na leen porter préjudice parce que kilifa bu la woowee, la moindre des choses mooy nga dem toog ngeen weccante xalaat, après peut-être booy def dénonciation wala nga ut alternative nga ut ko.
Man de buggaan bu ñu doon waxtaan ci yokkum salaire mu ne ma xaalis amu fi waaye ñëwul ñu waxtaan du ma dem. Lu may wuti.
Justement, Bougane boobu noonu nga évoqué, dañu leen di taxé ñenn ñi ci chroniqueurs yi naan yéen da ngeen di prêcher pour la paroisse de Bougane. Lan moo ci sa tontu ci loolu le boobule xalaat?
Non, man Bougane nag liggéey ak fay lañ sekk de.
Liggéey ak fay ngeen seex.
Liggéey ak fay lañu sekk.
Très bien.
À part jàmm ak salaam. Moom laa sekk ak ñëpp nag. Liggéey, fay, jàmm, jeex na. Man nekkuma militant benn parti, kenn yilif ma, picc laa, man maa moom sama bopp, garab bu ma neex laay toog.
Mais jamono joo xamante ni jamono joo xam ne ku nekk ñoo ngi lay woo à l'image de Adama Fall, ñoo ngi koy woo woolu, est-ce que ragal wax jotul?
Du ma rendre kenn compte nag. Waaw. Mais man boo ma woowee sax looy wax, man ku ma woo loo may laaj?
Ah, li ngay wax ni naan non, moom dafa il se dédie trop, li muy wax dëgg bëriwul ci kilifa gu toll ni moom, c'est le premier ministre de la République quand même.
Dama ne li ma koy dégg, waxuma li muy wax dëgg bariwul, dama ne li ma koy dégg muy wax dëgg, sama nopp yi di déglu waxi Ousmane Sonko, ma settantal ko gis ne dëgg la, bariwul. Samay nopp la, man maa ko moom. Boo demee ci code pénal wala code de procédure pénale, doo ubbi fenn bu ñu ne la diw sañ na ne man dégguma, ñu ne loolu délit la. Am naa sañ-sañu dégguma, waaye su ma nee li muy wax du wax dëgg, wala li muy wax dëgg bariwul, man naa ne man naa ko tooñ. Waaye dama ne man sama nopp yi daal pour ba dégg Ousmane Sonko wax dëgg bariwul.
Yow daal conditionnel bi rek nga ko jàpp.
Merci beaucoup. Fii la réew mi toll. Moom nag bu dee mu ngi wax dëgg, xam na digganteem ak Yàlla. Démb rek pour démb moom lu waaye doon wax ci Ousmane rek démb leer na.
Ci taxawaayam assemblée nationale.
Ci taxawaayam, comportement am.
Ah, ban comportement la am lu dul
Premier ministre buy dàgg sante ñu ngi koy doog a am. Histoire politique gu Sénégal nag, dans l'histoire, premier ministre boo xam ne day dàgg sante di xaste mu ngi doog a xew. Xasoon na fi xale bu jigéen. Ousmane dafa jikko bi yàgg na ci moom de, du tey. Xas na fi Ahmed Khalifa Niass, xas na fi xale bu jigéen, xas na fi, demoon na ba fi ba traité fi woon si ñoom Moustapha Sy nañ ma baal di leen wax ay kuti, ba Moustapha Cissé Lo doon ko saaga ay kuti. Jikko maanaam wax bu ñaaw moom da koo mën. Loolu waxam da kaa mën moom, loolu ñëpp ko si seedeel moom, ñëpp ko xam.
wax ju ñaaw moom da ko mën. Ah, ci naka?
Fu mu waxee nga taf gémmiñ.
Peut-être moom dëggam wala xadaram peut-être moo mel noonu rek, mais mën nañ ko bañ a tudde wax ju ñaaw.
Ah kon day accepter tamit nit ñi di ko wax ci moom rek, mu bàyyi woote bi noppal boppam. Ndax maa ko sañ a def, maa ko def, kenn du ko wax. Sëñ Abdoulaye nee na barke àggul foofu, munoo am barke boobu. Man ngaa dajale tous les pouvoirs, mais li nga sañ a def moom boo ko defee rek ñi ko sañ a wax dinañ ko wax.
Alors boo jàkkaarloon tey ak Ousmane Sonko pour mu defaraat taxawaayam, parce que ku ci nekk am na sañ-sañ am lu mu ko war a ñaan wala digal, ndax moom moo jël réew mi, fas yéene liggéeyal réew mi, kon askan wi war na leen may nopp. Tey boo jàkkaarloon nag moom pour mu yóbbu Sénégal fenn fii, lan nga koy digal, lan nga koy wax?
Mooy soppil sa jikko ji te ubbi sa xol bi, xajal ci nit ñi, yéene nit ñi jàmm.
Ban jukko? Da nga foog ne xol bi dafa xat, yéenewul nit ñi jàmm, nan la mën a
Ah man Ousmane li ma gis, képp ku Yàlla jox teraanga te àndoog moom, xas na la, yàq la, jiiñ la sàcc. Seetlu rek ñi am teraanga te ànduñoo ak moom. Bi mu nekk ci opposition bi xas na leen, traité leen, bi mu ñëwee au pouvoir mu ngi leen di tëj ci kaso bi. Y a des gens yoo xam ne ñu tëj ci kaso bi, boo may ni lay kaamil ma waat ne defuñu dara.
Te pourtant
Benn crime lañ commettre mooy ànduñu ak Pastef. Nga gis ñoo xam ne la ñuy wax ak la ñuy def moo gën a rëy, kenn du leen tudd.
comme ña
Tey ñu ñëw ba 2025 nga mën a bàyyi Pape Sané mu ñibbi, nga téye Adama Fall. Dooma wax ci lan nga mën a sukkandiku ci droit ba mën a bàyyi kee mu dem nga téye kii. Te Adama dafa utiliser ay mots conditionnels, dafa laaj. Kee nag moom Pape Sané dafa taxaw ne ci gouvernement bi am na benn ministre saan ba nga ne ministre ci gouvernement bi engagé nga état bi yépp. Nga ne dafa dem di signer ay convention 8 milliards, kee daa fëgg xaalis ci banque bi, dara du ci dëgg. Dañ laa bàyyi nga ñibbi quand même dem tëdd sa kër, alors que Adama.